Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Ñu ngi sàkku bu baax ngeen abonné, aimé, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Moom mi nga xam ni moo di patron groupe de presse Avenir Télécommunication bi léegi di wuyee turu Madiambal Diagne, mun nañ ne génn na bu baax a baax ci pataar bi nga xam ne nekkee woon na ko, ndax kat jamono guñ toll ni ci émission bi nga xam ne amee woon na ko foofee ca TFM ci faram-fàcce nekk ki nga xam moo di Pape Ngagne Diagne ca jàkkaarloo boobule di Pape Ngagne Diagne. Waaye nag ginnaaw gi loolu sax moom Madiambal Diagne yëkkati ay kàddu bu baax a baax ci ñaari Diagne yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo woon. Moom Madiambal daal dinay am lu ko metti bu baax a baax ci ki nga xam ni jamono guñ toll nii gouvernement bu yees bi daal dina koy jël ci li nga xam ni daal dinay traité lenn ci autorités yi nga xam ne ñoo faroon fii ñu réew di Sénégal, nekkoon ci nguuru président Macky Sall, nekkoon fi ministre wala DG wala ndomba tànk ba mënta am. Daal dina gis gi nga xam ne ñoo di gouvernement bu yees bi li nga xam ne ñu daal nañ koy tere jëmee ko ca ñooñu. Loolee nekk na mbir bi nga xam ni lu mu daal di ñaawlu la bu baax a baax. Moom mi nga xam ni moo di patron groupe de presse bi di Avenir Télécommunication daal dina métti lu bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy taxawee. Waaye tamit ki nga xam ni moo di premier ministre bi du Ousmane Sonko ba ñi nga xam ni ñoo làmboo wàllum justice bu baax a baax, moom kat daal dina métti lu décision bi nga xam ni gouvernement bi daal na koy jëmale ko, daal na koy jël jëmale ko ci li nga xam ni moo di trait benn autorité yi ak ñi nga xam ni mënuñu génn benn yoon réew mi di Sénégal. Loolee sax tax na moom am lu ko métti loolu jëmee ca ñoom. Waaye nag daal dina xamle bu baax a baax moom Madiambal Diagne li ko gën a métti rawat na jamono guñ toll nii ginnaaw bi nga xamee moo di nguuru Sénégal gile jël ak ndogal yi nga xam ni kenn du génn ci ñoom ñi ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit noppi ak pataaral bi nga xam ni ñii di société civile daal nañ koy def ci situation bi nga xam ni gis nañ bu baax a baax muy daal di am ci mim réew di Sénégal. Ba tax na sax moom Madiambal Diagne daal ne am lu ko métti. Waaye nag Madiambal ginnaaw ji loolee tamit génn na ci pataaral bi nga xam ni nekkee na ko, comme niñ ko waxee woon sànq ne daal nañ gis ni bu baax a baax moom nag nekkatul benn yoon ab journaliste kese yem ca, waaye tamit nekkatul benn yoon ki nga xam ni ak greffier rek la yem ci. Waaye nag daal ne wàññeekuwaat dugg ci langue politique bi la ginnaaw ba mu renversé woo ci liste bi nga xam ni moo di liste Amadou Ba mi nga xam ni moo fi nekkoon njiitalu jëwriñu ci atum ki nga xam moo di président Macky Sall. Waaye ca loolee dañ daal di ñëw wax ci li nga xam ni mu juróon na fi coow ci atum 2021 ba mën nañ ne jàpp 2023 ba nii sax daanaka loolu da jeexagul benn yoon, muy coow bi nga xam ni doxoon na ci kile di Ousmane Sonko, njiitalu Pastef les Patriotes. Waaye tamit doxoon na bu baax a baax ci ki nga xam ni moo di Adji Sarr. Tax na sax Madiambal daal di génne ay révélation yu daal di am solo yéeme loolu jëmee ko ci ki nga xam ni moo di état, waaye jëmee ko tamit bu baax a baax ci ki nga xam ni moo di Adji Sarr ginnaaw passeport diplomate bi nga xam ni jox nañ ko Adji Sarr moomee, ba tax na Adji Sarr daal di mën a génn réew mi. Loolee sax Madiambal di ko xamee la ci ak benn romb bi nga xam ni jaaroon na fa foofee ci émission bi di wuyee turu Faram Facce jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Pape Ngagne Diagne. Loolu nag li mu daal di xamale moom Madiambal daal di ne révélé ay situation yu daal di doy waar jëmee ko ci taxawaay bi nga xam ni état def na ko jël ak passeport diplomate jox ko ki nga xam ni moo di Adji Sarr. Waaye nag loolee sax tax na ginnaaw bi nga xam moo di Pape Ngagne Ndiaye mile, Pape Ngagne Ndiaye daal di commencé laaj jëmee ko ci ki nga xam ni moo di patron de presse bile di Télé Avenir de télécommunication. Jamono guñ toll nii ginnaaw bi nga xamee ni moom ki nga xam moo di Madiambal nangu na bu baax a baax ne boobu le mbir moo ko daal di organiser bu baax ba kile di Adji Sarr daal di génn réew mi le. Waaye nag ginnaaw bee loolee sax mën nañ ne kii di Pape Ngagne Ndiaye ginnaaw ba mu ko laajee li lu mel nag am na ay kàddu yi nga xam ni moom nanguwu ci benn yoon di xuus ngir sori ci moom Madiambal Diagne. Mu nekk ak acte yi nga xam ni daanaka yéeme la loolu. Waaye nag kii di Madiambal dafa mel ni li Bougane daal di jëloon ci tànk entre Macky Sall ak ki nga xam ne moo di Bougane Gueye gile muy su tubb tànk, loolu la ki nga xam moo di kii di Madiambal daal di jël. Ndax kat jamono guñ toll ni gis nañu lépp lu état def lu nekk dina génne indi ak leeral ci jëmale ci ñoom. Kon nag jamono guñ toll nii bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.